Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ni ngi seetaan yépp ak fu ñu mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk di shahru ramadan al mubarak, rawatina ci xaaj bi nu nekk di xaaju ñaareel bi, di xaaj bi sun borom jagleel njëggalam. Yàlla na nu ko ci defal te defal nu lam diggee woon ci xaaj bu njëkk ba, te mooy yërmandeem, waaye àggale nu it ci xaaj bu mujj ba te defal nu lam ca digg, te mooy gore ci sawara. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk gi wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabaru Serigne Touba gépp, di ko ñaanal suñu bopp itam nun taalibe yi. Am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi nga xam ne moom lañ leen baaxoo defal ci weeru koor gi. Ñu ñëw ci sunu ñetteelu jataay tey, tolloog 16 fan ci weeru koor atu 1443 ci gàddaay gi, tolloog le 18 avril 2022. Ñu fas ci yéene ànd ak boroom xam-xam, di kilifa, di ko xam ne yàgg nañoo ànd ak moom ay jataay, waaye di ko ñu xam ci dëkk bi itam, di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Hamzatu mu Serigne Abdul Ahad. Ni ma ko waxee, di borom xam-xam, di gëstukat, di ko ñu xam ci yoon wi. Waaye ñu feggoog itam sunu mag, sunu wëllëre, sunu xarit Serigne Ousmane Diouf, jàngkatu xasida, di ko ñu xam moom itam, di ko ràññeeku ci dëkk bi ci am njàngum xasida mu rafet te neex lool. Kon ñoom ñaar lañ fas yéene àndal tey ci sunu jataay bi. Tomb bi ñu war a waxtaane nag, war ci ànd ak Serigne Salih, mooy alwasatiyatu fil islam, al cheikhul xadim namuzajan, maanaam l'islam doon gim doon diine wasatiya. Wasatiya mooy digg doomu, xam naa Serigne Salih dana ci ñëw, waaye mooy digg doomu, maanaam bañ a ëppal, bañ a yéesal, lu tubaab di équilibre. Ak nag loolu Sëñ Tuubaa doon gim doon exemple ci loolu, Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar doon gim doon exemple ci loolu. Loolu mooy tomb bi ñu war a waxtaanee incha allah. Dinañ ci ñëw Serigne Salih ci gën a yaatal. Xam naa balaa ñoo gën a sori, ñu jox ko kàddu gi rek moom Serigne Salih mu nuyoo mbokk yi. Soo defee ñu jox Serigne Ousmane mu nuyoo mbokk yi, ñu door a tàmbali waxtaan incha allah. Serigne Salih, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy déglu ak dañu seetaan fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk di ashahru ramadanul mubarak, di ñaanal as Cheikh Mouhamadoul Muntaxa fan wu gudd ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp ak taalibe yépp. Ñu ngi lay delloo am nuyoo, Serigne Mbaye Thiam, tey sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne yàgg nañ koo amal, muy tasaare xam-xam, tasaare njàngalem Serigne Touba ak yee nit ñi ak jàngale leen seen diine.
Jërëjëf Serigne Salih ci nuyoo bu rafet bu am solo boobu. Xam naa Serigne Ousmane, kon jox la kàddu ngeen nuyoo mbokki taalibe yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, siyaara ba gën a màgg, di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal, di ñaan ci daraje Sëñ Tuuba Yàlla na suñ borom boole jéggal.
Amiin.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom guddal aw fanam lool te waral ay cëram. Ba naal yi nga xam ne moom la naalal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñ boroom dëbb ko kàttan ba mu àggale ko, naalaat yeneen àggale ko tañ ànd kook moom.
Amiin, amiin, barke Borom Tuubaa.
Di leen nuyu yéen itam bu baax ci jataay bu rafet bii nga xam ne yéen a ngi ko jël di ko def ci weeru koor wi. Ni nga ko waxe léegi ci bi ngay tàmbali sa kàddu rek, weer wi di weeru njéggal, di weeru yërmande, di weer woo xam ne day goreel nit ci sawara. Yooyu yëpp Yàlla nañu ko suñ borom defal.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Di ziyaare bu baax Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom itamit moom lañ koy defee fii ci daaraam, di suñu wëlla réew mu yàgg boo xam ne xaside yi moo ñu boole. Di ziyaare bu baax sëñ Basiru meetam nga xam ne moom it ku ko xam yàgg ko xam ci yëngu yëngu sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, noonu su ma ko limee mën naa topp ñëpp, kenn ku ne ma jaar sa tur. Waaye comme mbirum ay waxtu la ak i minute, xëy na dañ koy tënk foofu rek. Li ci des maanaam ñu boole ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan jataay bi. Di ñaan tamit kenn ku ci nekk loo ci dégg, muy wàllu waxtaan wi wala wàllu xasida yi, lu mu ci mën a doon rek, Yàlla na fekk lay sag bëgg rek mu defal la ko ci daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke.
Ñu ngi baalu ñëpp ak te di leen ko baal, di ñaan suñ borom Yàlla noonu suñ borom boole jéggal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ousmane ci nuyoo yu matale yooyu. Ni nga ko waxee rek, macha Allah, rafetlu nañ bu baax baax kàddu yi. Xam naa kon sëñ Saalix dañuy dellusiwaat ci yow. Tomb bi ñu war a waxtaane, ni ma ko waxee woon, mooy léegi al islam diinun wasatiyun wala al islam diinul wasatiya, maanaam l'islam doon gëm doon diine digg doomu, ak sëñ Tuubaa ni mu doonee exemple ci loolu. Waaye fi ñuy njëkk a tàmbale rek mooy laaj la, bu ñu waxee baatu wasatiya te mooy digg doomu googu, mooy lan lañ jublu ci baatu al wasatiya?
Waaw, asalaamaaleykum min jadid. Jërëjëf Serigne Mbaye Thiam. Dafa mel ni li ñuy wax exposition lay doon rek, waaye du doon waxtaan, ndax yaakaar naa question bi ñu bari xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaye dañ koy fàttalente. Xam nga lislaam waxtu wu nekk dafa ñëw ngir ñoŋal dunduk nit ci kaw suuf. Loolu nag tax na ba saa soo xamee ni ku ne xam na ni àdduna bi fi mu toll nii jaxasoo na lool ci ay istibakaat, ci ay violence ak ay yëngu-yëngu. Te li ko waral mooy li ñuy wax tatarruf, mooy ñàkk digg doomu. Ndax Yàlla ni mu bindi àddina ak doomu aadama, moom la ñuy wax alwasatiya. Maanaam Yàlla dafa bind àdduna bi ak nit ci équilibre. Ba tax na baatub alwasatiya danañ ko wax al i'tidal, danañ ko wax al mizan, danañ ko wax at tawazun ba tey. Mu mel ni buñ koy wax nag, am na at tawasut ar riyadi yi ci mathématique, mooy miir bi bu kenn taxawee ca koñ bee, keneen taxawee ca koñ bee, ka nekk ci digg ba. Waaye loolu liñ bëgg a wax mooy alwasat al i'tibaari yi, mooy ñaari mbir yoo xam ni dañoo taxaw. Ñaari mbir am, nga xool benn ba melal ko daan ni lii mooy la nekk ci digg ba. Léegi nag saa yoo xamee ni adduna bi jaxasoo na ci ñàkk équilibre, moo xam ay jikko ci wàllu pas-pas la wala ci wàllu jikko, maanaam wasatiya su amul rek tatarruf day ñëw. Li ñuy wax extrémisme day am, te su boobaa day waral yëfi jaxasoo. Moo xam ki ne ci marché bi la di jaay, yokk prix bi ba ëpp na jéggi dayo, ba mu jéggi dayo, ndax su boobaa dana lor nit ñi. Su ko wàññee itam dana lor boppam. Kon faw mu Defe ko noo xam ni dana mën a jariñ jariñe. Su ko defee, lii waral lool nag, maanaam lii waral ñàkk équilibre ci àdduna bi, mooy tasil, mooy lu ñuy wax xam-xam bu leer, mooy di jëlee xam-xam fa nga ko war a jëlee te di ko teg ci yoon wa nga ko war a teg. Moo tax Alquran indi baat bi, wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas. Ku ci mel ni imaam Ahmad al Bukhari ak Abu Saad al Xadari ak Faxru Raasi, ñoom ñëpp nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al adlu la ko firee, mooy wasatan googu, al wasat. Bu ko defee nag, mooy ni Yàlla bëgg, maanaam ni Yàlla binde, ni nii laa bëgg mbir mi mel ko, nga xam ni du def tasaaxul, mooy doo xool li la neex rek nga nekk ca daan ni lii mooy li gën. Déedéet, waaye day dëppoog li Yàlla, ni ko Yàlla bëggi ak ni ko Yàlla binde. Ku ci mel ni Ibnul Jarir, moom nee na mooy bañ a yéesal, bañ a ëppal. Nee na mooy alwasatiya, mooy bañ a yéesal, bañ a ëppal. Te it loolu mooy njàngaleem lislaam.
La jëm ci biir dëkk bi.
Addina, ni ma ko waxee woon léegi, ak nit, suñ borom da leen di bind ci équilibre. Doomu aadama ak adduna bi noonu, kawnu bi noonu la ko Yàlla binde. Ndax dafa wax ni wa xalaqa kullu shay'in fa qaddarahu taqdira. Maanaam mbir mu ne dama ko bind ci ak équilibre, xool nam gëne ma defe ko noonu. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Lenn lu nekk nag ma bind ci ab som boo xam ne du ëpp, du yées. Waaw, wa xalaqa ba tey guddi, bind guddi, bëccëg, bind lëndëm, bind leer, bind tàngaay, bind sedd, bind lu wow, bind lu tooy, bind asamaan, bind suuf, bind jaww ji. Waaye lenn lu nekk it du ëpp moroomam. Maanaam guddi du yàgg ba mu fekk si bëccëg, waaye bëccëg it du yàgg ba mu jaxasoo guddi. Ndax maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin, la samsu yambaxi laha an tudrika al xamar wala laylu saabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Maanaam mboolem planète bi, lenn lu ci nekk ni ko Yàlla bindee fam nekk rek, jant bi majaraat ya muy romb ñoom lay romb abadan, weer wi it noonu day wër suuf si abadan, waaye du déplacé wu mukk, ndax benn bu ci faussé woon rek adduna tukki. Waaw, noonu Yàlla bindee àdduna, noonu la bindee nit. Mooy lim ko ni mu ko bindee, sant ko ni ko nii laa bëggee nga mel ko. Saa yu ko bàyyee rek àdduna tukki. Moo xam ci jëflanteeg nit ñi, da caa def lu mu warta def, wala ci wàllu pas-pasam, ba ci diineem sax, bu bàyyee lañ ko sant dem defi leneen, dal day waral problème yi. Kon loolu itam day loo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu boo xoolee Alquran, ihdina siraat al mustaqim bi muy jàngale, daf ni yal na nga ma gindi ci yoon wa jub wa. Maanaam bis bi set nit ki mi ngi jàng Alquran. Man maa ngi jàll sax ci yeneen tomb, waaye kon nañ waaw gàttal daal, alwasatiya mooy mbir mu nekk lañ ca tànn ni lii mooy la ca gën.
Macha Allah.
Waaw, ñu koy wooyee alwasat al i'tibaari, nga xam ni boo ko waxee ñëpp dañ koy nangu, boo ko defee it ñu jàpp ko.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Saleh ci exposé gu am solo googu nga leeral ci wàllu wasatiya. Wax nga ne wasatiya mooy digg doomu, bañ a ëppal ci mbir, bañ cee yeesal, waaye nga tege ci digg bi rek. Ni nga ko waxee loolu, nga xam ne borom xam-xam niñ ko firee ci aaya jooju, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wasatan jooju mooy tekki ne mooy li ma waxoon léegi ne l'islam diine yi digg doomu la. Waaye ni nga ko leerale it ci wàllu planète yeeg, fi ne al ardu taduru xawla nafsiha. Loolu géographie yoon yi di wax mooy suuf si day daw di wër boppam. Waaw, loolu bala nga koo xam, fi mu ne am na ñoo xam ne fi ne ñu ngi ci guddi ñun, am ñoo xam ne ñu ngi ci bëccëg.
Ci bëccëg, waaw.
La ko waral mooy maanaam suuf si dafa wëlbatiku ba ñun ñi ne ci guddi ñu féete suuf, nga xam ne gisatuñ jant bi, ñoom ñooy gis jant bi, moo tax ñu ne ci bëccëg. Te dara li tax nag tabax yeeg ñun duñ juutu, duñ def, nga xam ne ni nga meloon ngay mel, mooy xel wi suuf si di daw Du yokk du wàññi ko, ni nga ko waxee léegi, du yokk du wàññi ko, benn xel rek la ba ko Yàlla sàkkee ba tey. Nga ne bu yokk woon tuuti rek wala mu wàññi ko tuuti rek, àdduna day daal tukki. Loolu kon ci nga xamee ne wasat yee ci la suñu borom bind lépp. Loolu it moo tax suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xayrul umuri awsatuha, mbir yëpp la ca gën mooy la ca gën a digg doomu. Kon lu man doon ci lu nit ki jëfandikoo wala nit ki def wala muy wax, la ca gën rek mooy mu digg doomu, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Te loolu dinañ ci gën a dellusiwaat incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf Serigne Salih. Xam naa kon Serigne Ousmane, dañ lay bàyyi nga dikk ak ñun ci ak xasida incha allah. Tamit loolu la ñu waroon tàmbale sax ubbee ko jotaay bi, waaye nga ñëw ak ñun ci xasida incha allah, ñu barkeeloog jotaay bi door wéyal incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله الذي القرآن قد نزل من ابتداه وأرجو عنده نزلا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وأرجو عنده نزلا. سبحان رب الكريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هدى وجلا. من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بالماحي له قبلا. الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. لله قد تبت أيضا ويغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا. لها خطابي وتأتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبخي به بدلا. هب لي مرامي يا وهاب دون عنن، ولتكفني برسول الله كل بلاء. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنياي عبدا خديما قد حواني على. لي جد بعلم وسعي لا سمادبا، ولتكفني نقد عهد واسف للعللا. رل البرايا وسخ لي ما سابدا من خير مكر خفي واكفني خجلا. خذني عن سر واجلب للخيور معا، ولتكفني الخزي والأكدار والوجلا. ملك يميني وقلبي ما أكون به كالبهر جودا وفيضا واكفني الكسلا. اجعل جميع الذي يكون لي أبدا عونا على فعل ما اخترته عملا. نزف جنابي عن الناس جملتها ولتكفني كل شيء يوجب الخلل. أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي يوم القيامة بسرعة حقق الأمل. لها بجاه الرسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكسف الزلل. رجوت عطاف ما قد ساخه هريم إلى زهير بمدح خير من بزلا. حمدتك اليوم يا من لا شريك له فكملني به مثل الملل كملا. يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى عقلا. يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى عقلا. محمد من جميع الآل والنبي أنسى بي ولتدم لي عندك النزلا. محمد ولتدم خير صلاة عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. محمد بجميع الآل وارد بي عن صحبي ولتدم لي عندك النزلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Ousmane, jërëjëf ci njàng mi moom. Njàng mi moom dafa boole neex ak wér. La sëñ Balla Fally waxoon Maam Ibra Jeng ci ne ko jànge nga na ko borom bindee. Xam naa bala ñoo jàll sax, sëñ Ousmane, ma sof ab laaj. Muy njàng mi ngeen di jàng, muy njàng mu xasida mi. Ndax lu nit di yëg rek la di ko jàng, wala ndax lu ñuy jàng la ba mën ko di ko def, wala lu ñuy donn la?
Waaw, xam naa question bi daanaka mën naa ne buñ ko boolee lépp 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 rek, pour mu gën a gaaw directement rek, mooy luy tax a doon ab jàngkat. Xam naa noonu laa koy déggee man. Ak jagle lay doon bi ci jëkk mooy xasida yi, ku neexut sëñ bi doo ko jàng, doo ko yëkkati.
Sëñ bi lay tànnal boppam.
Waaw, murit bu nekk nag am nga droit durus. Loolu moom valable na ci ñëpp. Waaye nag am kàddu di jàng, ñu dégg la, xam ne yow miy jàngkat nga, yii ci sëñ bi sartonte yëpp mu dajee, loolu moom ak jagle lay doon. Mooy sëñ bi day namb nga bokk ci ñuy jàng, mu jagleel la loolu. Muy benn. Waaye pour nga am pédagogie bi nag ba man koo man ni nga ko mane ba noppi porté ko nit ñi mu dugg leen par force, loolu lu ñuy jàngi la moom. Loolu moom lu ñuy dem wuti ko la, ndax ku la jiitu ci am néeg moo lay wax fi ngay toog boo duggee.
Dëgg la.
Kon wuti gi boole na ñaar, dina la may expérience su jàng, dina la may tamit barkeb jàng.
Sonn gi ci sonn di ko.
Waaw, ndax métier mu mën a doon man nga ko jàng ba mokkal ko, man ko ni ko ñëpp ma ne.
Waaye pour ma jariñ la moom day am barke.
Dëgg la, te barke bi faaw nga sonn topp ci ginnaaw.
Barke bi li la koy may mooy nga fekk ku koy def ni yow, nga topp ko, ñàqal ko, yéene ko mu am ndam. Yàlla jaare ca defal la ci cër, yow nga am cër.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf.
Troisième point bi mooy donn bi. Am na luy am ci biir jàng loo xam ne ki ko doon rek ko man. Bi nga amee jagle gi dem wuti ko ba pare, am na luy am ci biir loo xam ne saa bu amee ñu ne loolu moom donoo koy joxe, mooy deret lay doon. Loolu nag ay secret yu ne ci biir yoo xam ne ñi ko doon rek ko am. Waaw, man nag man dama ko doon ndax sama yaay bu sama baay masaana am programme war a fanaanee jàng, sama yaay mooy tàmbali première heure bi ba 3 heures sama baay àggale.
Subhanallah.
Waaw, kon dama ko doon.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Ousmane, day mel ne kon xam naa looloo tax yëf yi mel ni mu mel. Ni nga ko leerale nga xam ne ñett yëpp kon liñ laajoon ñett yëpp day tàbbi ci biir, mooy ak jagle lay doon, loolu mooy yëg-yëg bi. Ak jagle lay doon, ba ca des mooy da nga koy jàngi ba man ko, ba ca desit mooy des na ko doon. Mooy ñett yëpp nag bu dajee ci ngay doog a doon jàngkat kaamil.
Kaamil, waaw.
Waaw, boo xam ne moom saa boo jàngee rek ñëpp ne oh. Ni nga ko waxee, jërëjëf.
Waaw, lu la neex jàng daal, waaw.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Ousmane. Loolu am na solo lool. Kon sëriñ Salih, xam naa ñu dellusiwaat ci tomb bi rek, mel na ni leeral nga alwasatiya te mooy digg doomu ci lislaam mooy lan. Kon ñaareel tomb bi nag mooy ci alquran, ana nan la alquran jàngalee wasatiya moom mooy digg doomu, nan lañ koy fekk ci biir alquran, alquran jàngalee ko noonu.
Jërëjëf sëriñ Mbay, ñu nuyu sëriñ Ousmane bi doon jàng léegi, di ko ziyaare bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Amiin Mbacke.
Xasida yi ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Amiin Mbacke, amiin.
Waaw, mu mel ni ni ma ko waxee rek, alquran daanaka alquran waxam jenn lay doon. Waxtu wu nekk andi na ci, ñëw na ci saa su nekk, ñëw na ci lu baree bari. Ndax fi mu naan wa anna ihdina siratal mustaqim, moom laa doon tàmbalee di wax. Xam nga diine lislaam, wax naa léegi ni mooy diine ji gën a digg doom. Ndax mi ngi nekk maanaam di al yahudu wan nasara. Al yahudu seen diine dafa woyofal yu bari. An nasara seen diine dafa teengal yu baree bari. Lislaam nag moo ne ci digg bi.
Dëgg la.
Kon ñaari mbir la ne ci digg ba rek mooy la ci gën.
Dëgg la.
Alquran daf ni ihdina siratal mustaqim. Waaye nga jàllaat tuuti mu ni siratal lazina ana xayril maxdubi alayhim laa bëgg a wax. Xayril maxdubi. Al an moom ñoom dañoo ëppal ci yoonal. Àgg nañ ci di rey anbiya yi. Àgg nañ sax ci yéesal tuuti, ndax ñoom bu gis jigéen gisee regal, àggoon nañ ci dañ koy génn seeni kër. Xam nga loolu atte la boo xam ni ak ëppal la.
Ëppal la, dëgg la.
Ndax liñ la wax mooy ci lislaam jigéen bu gisee regal, borom këram du nekk teg moom.
Dëgg la.
Dindil nañ ko julli. Waaye àgg ci boddi ko génne ko, loolu ak ëppal la.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkee ni nasaraan yi ñoom jigéen bu gisee regal, ñoom woyofal nañ ne dañuy nekk ak moom ci waxtu wu ne. Maanaam dagana luñ ci amul luñ ci xool ak luñ te lu baree bari dañ koo daganal, dañoo woyofal. Kon di tatarruf ak tazahul la ne ci digg ba mooy al istiqaama, mooy siraatal mustaqima. Alquran ni wa anna haza siraati mustaqiman fattabihuhu wala tattabihu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi salikum wasaakum bihi laallakum tattaqun. Mooy li Seexul Xadim daan wax ni ku dul aw ci yoon ku nekk fii fan la rek ngay mujje. Waaw, kon alquran noonu la indee wasatiya. Boo xoolee itam al wasatiya, booy xool ci wàllu xaqiida ak ci wàllu axlaax ba ci wàllu jikko yi, ndax fi mu ne nii tabe gi ñuy tabe, nu ko waxoon ni bayna tabsirin wa boxlin rutba wa kila hazayni in daama xatal. Maanaam yor sa alal di ko yàq, li ñuy wax gaspillage, di ko yàq te baaxut, nayit baaxut. Waaye la ci digg ba xiyam axlaax la, moom la ñuy wooyee tabe. Loolee soo ko jéggee rek nga ëppal, Su boobaa dañ koy jikko ju ñaaw lay doon. Su néewee itam maanaam ak yàq lay doon. Ndax nit bu fekkee Yàlla defal na ko wërsëg, mu cay def lu mu wërta def, bu déwénee dana yalwaani. Te loolu la ñuy bañ. Su fekkee it Yàlla jox na ko wërsëg mu téye ko nay, dana ko jural ñi ko jege ñëpp dañ koy bañ, dañ koy soxare. Te loolu moo tax Alxuraan ni wala tajxal yadaka maxlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taqhuda maluman mahsura.
Dëgg la.
Kon la ca diggante ba rek la soxla mooy moom la ñuy wooyee tabe. Mooy xiyama axlaaqiya. Wallazina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna salika xawaama. Loolu mooy alwasatiya. Booy dépassé, bul ëppal, waaye bul yéesalit. Waaw, kon li nekk ci digg ba rek loolu mooy. Waaw. Su ko defee nag, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Boo duggee ci biir, nga gis ni masahib yi nga xam ni, wala xarakaat yi fi nekk, wala mouvement yi nekk ci àdduna bi, yi nga xam ni dañoo ëppal, nga xam ni dañoo def tanaaxut ak alxuraan wala lislaam, am na lu bari loo xam ni jural na leen ko. Am na it lu mu jural àdduna bi. Ndax mouvement yu bari ngay gis seen slogan mooy liñ leen di xamee dafay ëpp wala mu yées. Bu ma ciy joxe misaal, moo xam mazahib yi la, wala at tawajjuhu taifiya, wala ba ci masaarib at turuq yi, ba ci sax fiqhul waaqi ni ñuy dunde ñun ñi ci suñ biir, yooyu yëpp boo ciy joxee misaal, xam nga dañuy wax ni al insaan kaa in ijtimaai la bi taba, mooy doomu aadama foo ko fekk day soxla moromam. Maanaam doomu aadama mënta beru moom kese di dund. Faw muy nekk ak nit ñi, di jëflante ak nit ñi. Léegi nag loolu, jikko yi moo la mën a dimbali nga digg doomu ba mën a jëflante ak ñoom, ba doo ñàkk sab xarit, doo ñàkk sab soppe, doo ñàkk sa yu baree bari. Léegi nag, xam nga ulamaul mantiq yi dañuy wax ni al xukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Maanaam nit ki ni mu gisee lii, maanaam nit ki li mu àttee, maanaam aw gisinam la. Mel ni mbir mën naa taxaw ñun ñett ñi kenn ku ci nekk lam, maanaam la nga ca àtte bokkut ak li ci sëñ Ousmane mi àtte bokkut ak man mi la ma ci àtte.
Waaye
la nga ca gis, waaw, saw gisin. Loolu tax na nag, su ma lay misaal lu ci mel ni ñi ñuy wooyee almisaali yoona, li ñuy mooy idéalisme. Nga xam ni ku mel ni Platon ci xeltu, philosophe xeltukati grec yi la bokk. Bokk na ci ñi ko créé. Ñoom dañoo gëm ni doomu aadama, cër yi amul solo, ruu gi rek lañ war a dundal. Waaw, nga xam ni ñoom jàpp nañ ni ruu kese kese moo am solo. Waaw, jëmm ji, yaram yi mën naa bañ a sol yére, mën naa bañ a laal parfum, mën naa def, mën naa melowoo nu ko neex. Xam nga loolu ak ëppal la. Ndax doomu aadama, nit suñ borom da ko bind ci physique, yaram wi, ak ruu, ak xel, psychologique. Yooyu yëpp benn bu ci nekk dafa am lu mu soxla.
Moo composé nit ki.
Waaw, moo composé nit ki. Am ñeneen ñu dikk, loolu sax day dem ba fii sax, ba fii, ba ci, Yàlla na ma Yàlla baal, ba ci boo xoolee jamono ji ñu nekk nii, murid yi léeg-léeg nga gis ñoo xam ni seen jëmm yi amaluñ ko yitte.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam ni buñ la jegee yow, doo am, day xaw a doy waar. Dañuy sellal. Loolu du caagin lu baax la. Maanaam topp lu baax ba bàyyi sa jëmm ji, loolu du lu kenn xam.
Dëgg la.
Waaw, ndax nit dafa war a nite. Am na ñeneen ñu ñëw ni ñuy wooyee alwaaqi yoon yi. Mooy réalisme. Ñoom dañoo ñëwoon ngir contre idéalisme. Mooy ñoom dañoo wax ni ruu amut solo. Mooy nañ topp jëmmi doomu aadama, defar ko parfum bu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, soxna su rafet. Nga xam ni ñoom seen àllaaxira amuñ ci benn yitte. Waaw, seen àddina rek moo leen ñor. Waaw, nga xam ni ñoom foofu loolu lañ gëm, gëm nañ ni ruu moom amut benn yitte, maanaam kenn waru koo toppatoo. Waaw, loolu it dafa yaatu ci àdduna bi, ndax ñu am doole lañ. Ndax jëmbat nañ seen xalaat ci nit ñi. Ba lu ëpp ci doomu aadama yi dara ñoratu leen. Fi mu ne dem nañ ba jàpp ni li gën mooy ka la gën a rafet oto, wala ka la ëpp, bu dee ka la ëpp mbooloo, nangam nangam yu demee noonu. Maanaam mbirum àdduna léegi la ñuy toppee ku ne.
Waaw, mu bu dee am na sax ñoo xam ne bu ñuy bëgg lu baax dañuy xool que àdduna gën a wuyu ñu topp ko. Loolu ak yéesal la, yéesal la. Ñoom al waaqi yoon yi la. Ba tey am na ñu ñuy wax alwahabiya. Ñoom yaatu nañ jamono ji ci réew yi. Ñu bari xam nañ leen. Li ñuy wax tajsim dañ koy def. Par exemple buñ ne yadullahi, ñoom duñ ko tawil. Duñ ko tawil. Te suñ borom boo ne am na loxo, faaw nga wutal ko barab. Te barab am na lu ko fa jiitu. Te su boobaa da ngay dàq melo Yàlla yi.
Dëgg la.
Waaw, al qidam, al baqaaw, al fana, maanaam melo yi nga xam ne joxoon nañ ko suñ borom yooyu yëpp, boobaa da nga koy dàq. Kon li baax mooy li ahlu sunna wal jamaa def. Mooy lépp loo xam ne ñëw na dëppook xam-xam ak alquran ak hadis, ñu jàpp ko. Bu fekkee ëpp na sam xel nga tawil ko.
Nga tawil ko, dëgg la.
Waaw. Kon ñooñu itam par misaal la ci. Ba tey al istirakiya ci àdduna bi mooy ñi nga xam ni socialiste yi nga xam ni ñoom jaamu nit ki rek, jaamu bànneexu nit ki, maanaam lu nit ki bëgg rek. Waaw, capitalisme yooyu yëpp nga xam ni dañuy jox ay droit ak i àq yu ëpp nit. Nga xam lu neex waay def, lu neex waay xalaat. Nit ki am naa sañ-sañu wax lu la neex, am nga sañ-sañu def lu la neex. Ba jox ay droit, li ñuy wax ay droit de l'homme. Boo gisee li ñëw ci àdduna bi ci wàllu ay ngóor jigéen ak yoo xam ne naqari na ñu baree bari te mënuñ koo faj. Ak yooyu ñu jox nit ñi te Yàlla joxu leen ko moo ko waral.
Moo ko waral, dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp day indi ay catastrophe. Ak lu mel ni mu'tazila. Ñoom nee nañ xel rek, lépp lu bàyyi ko koowul ci xel soxlawuñ ko. Ñoom duñ sukkandiku ci texte mukk, maanaam xel rek. Ak ñu mel ni ci biir lislaam ñu ñuy wax saahiriya, ñoom noonu nañ ci texte rek la ñuy sukkandiku. Nga xam dañoo dàq xel na le. Ñoom texte rek, lu saxul ci texte yi, waaw, dañ koy sànni teg na le. Ak lu mel ni falsafatul israaq ci côté Andalos, mel ni ku mel ni Ibnul Arabi yi nga xam ne dañuy wax al hulul al ittihad. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xam ni judd na ci àdduna, andi na fi fitna, tasaare na fi ay njaboot, tasaare fi ay bokk, tasaare fi ay diine, andi fi ay xare, taal fi ay kër, taal ay jàkka, taal ay jumaa, yàq mbooloo, yàq lu baree bari loo xam ni ba léegi nii ñuy wax ak yow kenn mënatu koo defar, te ëppal moo ko waral wala yeesal.
Wala yeesal.
Waaw, kon dañuy taxawlu ci tomb boobu. Buñ ñëwee dañuy ñëw ci Cheikhul Khadim, ana nan la wuutee ak yii philosophe may wax ak yii mazahib, ak nan la dundalee, nan la jëmmale al wasatiya bi nga xam ne moom la lislaam soxla dëgg-dëgg.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Jërëjëf Serigne Salih, macha Allah, leeral gi am na solo lool. Mel na leeral nga ne alquran mooy dusturul ummal islamiya, mooy constitution xeetu lislaam bi. Ba tax lépp lu ñuy jàngale ci lislaam ci alquran lañ war a dellu, mooy la ci jiitu. Alquran la koy firi, wax nga ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngale gaa yu baax yi ci topp nag doog a ñëw gën koo jot li mbooloo mi. Alquran moom nga wax ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran dafay gindee di tege ca la gën a jub. La gën a jub mooy ni nga ko waxee siraatul mustaqim. Kon almaxdubuna alayhim wala addalluun, ni nga ko waxee mooy yahudi ak nasaraan yi. Boo xoolee ci seen biir dangay gis ne alquran sax am na fu muy wax wa xaalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa xaalati nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluuna alkitab. Nga xam ne ñii dañ naan kii newut ci dara, ñii ne kee newut ci dara, kenn ku nekk xëcc jëm sa côté. Loolu kon mooy ñii dañuy ëppal, ñi yeesal.
Ñi yeesal.
Waaye ñoom ñëpp nag ku ne wax na dëgg, ndax ñoom ñëpp kenn newut ci dara.
Kenn newut ci dara, dëgg.
Ki ne ci dara mooy ki ne ci lislaam. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min al xaasirin. Ni nga ko waxee it, wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon wu jub bi, na ngeen ko topp te bañ a topp ñall yi, wala tattabi'u subula. Wax nga ko léegi, Sëñ Tuubaa daana wax ne dee leen aw ci ngir mi tey bàyyi fétal, ndax kuy fétal kat fuy fii rek ngay mujje. Kon aw ci ngir mi mooy bañ a ëppal, bañ a yeesal. Waaye nga wax lu am solo muy ci wàllu ni ñuy dépenser sax. L'islam dafay jàngale Nan la ñuy dépensé, ndax fi mu ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koy jiiñ nay te fekk nayut, dafa lam am daa yem ci boppam, mu yemale ko ci boppam. Waaw kay, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fa taquda maluman mahsura. Ak ni Alxuraan tagg it ñi nga xam ne safaan ba, ñi nga xam ne defuñu loolu, ñi nga xam ne maanaam dañoo mën a ëpp lu Yeesu, dañoo teg ci digg bi ci wàllu dépense. Alladina Isa asrafu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaanu bayna dalika xawaaman. Waaye nga leeral itam wax ne maanaam ñi nga xam ne ay xarakaat lañ wala yu judduwaat ci jamono bi te dëppawuñu ak lislaam ak noonu mu jàngalee, jafe-jafe yu baree baree bari am nañ ko. Ba ni nga ko junjee léegi ci wàllu murit gi nga xam ne sama classe gi, dangay gis ci ñun koo xam ne day ñàkk a dégg njàngalem sëriñ bi. Xam naa loolu sax nañ ciy ñëw ci kanam, waaye ñàkk a dégg njàngalem sëriñ bi day tax ni muy melal jëmmam. Loolu yaa ngi ko doon junj, da nga xam ne jëmm daanaka du ci am soxla ngir wane ne rek day dafa sóobu wala yu mel noonu. Te fekk la imam Malik waxoon: laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaa aka in ganna al mugannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraban ka an qad sirta majnuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana wa diina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tula dahri mahzuna. Loolu dama ciy fàttaliku xissa boo xam ne dañ ne sëñ Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ bi da leen a mas a wax ne na ngeen doxantu ci réew mi, waaye na ngeen jaar ci seen baay Siré, mooy sëñ Siré Lo.
Sëñ Siré Lo.
Biñ génnee ñu ne ah, ginnaaw sëñ bi kat moom la tuddu turam, ñi fi nekk ci mag ñi bari na, waaye moom la tuddu turam, kon nañ fa njëkkee. Bi ñëwee wax ko loolu, sëñ Siré ne leen sëñ bee leen wax loolu, ñu ne waaw. Mu ne kon de daa bëgg ma dénk leen. Daa ne waaye li ma leen di dénk nag mooy da ngeen di fexe defar seen jëmm ba ku leen gis xemem leen, te ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoo yéen dootu leen mën a muñ. Kon bari na ci nit ñi ñoo xam ne sama classe dañuy defar seen jëmm nii ba mu rafet ba ku leen gis xemem leen, waaye saa boo jaxasoo ak ñoom wala nga jëflante ñoom daal leen di mën a muñ, mën leen a suur ci kii. Nga gis koo xam ne it day wàcc jëmmam noonu, mu boo ko gisee doo ko xemem, doo sawar ci jëflante, doo jàpp ne mën na dara, te fekk boo jaxasoo na fekk na mën na lu baree baree bari. Waaye kon lay digg doomu nag ci ni nga ko waxee Sëñ Saale, mooy fexe ba bañ a ëppal fee, bañ a yéesal fee, waaye nga yem ci diggante bi. Ba ci ni nga ko waxee ne nit ki li ko composé mooy ruux ak jëmmam akum xelam. Lu ci nekk dafa am wàll boo ko war a jox. Su fekkee sàggane nga lee jàppalee rek, kon suba ëppal, maanaam da nga ëppal wala nga yéesal, waaye tegoo ci digg bi. Xam naa danañ ci delluwaat, mooy loolu borom dali noonu: shaxsun takannafahu suraya wa sura fal jismu kuwina min xisiisil xirmidi wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuuhu min dalika al malai al Ali al amjadi. Ba waye jeex. Jërëjëf Serigne Saleh, loolu am na solo loolu, mel na leeral nga ci lu mat a jàpp. Xam naa bala ñoo jàll ñu dellusiwaat ci Serigne Ousmane. Xam naa laaj bi ma lay laaj moom lay jiital ci njàng mi, mooy njàngum xasiida dafa mel na ay xeet la, ndax gis nañ ay rajaskat, gis ñuy jàng njàngum aw lu mel ne li ngay def yow, gis ni ñuy jàng njàngum kuréel. Xeeti njàngin yooyu xëy na da ñàkk nga am ci ay leeral yoo ci def, ndax day mel ne koy gis rajas moom mooy li nga xam ne ñëpp dañ koy def moom, ndax yaa ngi nii li nga jàng léegi njàngum rajas la. Ab kuréel kat it boo ko jëloon mën na laa rajasal. Waaye kon tàqale gi am ci diggante ci xeeti njàngin yi daal. Waaw, loolu luñ ciy baaxee.
Waaw, loolu moom liñ ci leeral rek mooy xam naa ne booy seet da ngay wax ne njàngum rajas moo fi njëkk. Njàngum rajas lañ daan jàngal sëñ bi. Ku mel ne ñoom sëñ Ibra Fall Buuna ak ñoom sëñ Mayib Guèye. Yaakaar naa ne ginnaaw bi la sëñ bi wutlu ab kuréel boo xam ne sëñ Masamba la ko wutloo, muy 12 nit yooyu mu ko waxoon. Ñu tàmbali di mawlud. Ginnaaw bi nga xam ne ni la fi sëñ bi jóge ci saayir, ci la njàngum aw am. Baay Cheikh Fall Xattaaba mooy ki ko fi njëkk a def. Kon ñetti xeet yooyu mag ña lépp loo xam ne daanañ ko def, maanaam day barkeel.
Dëgg la.
Ndax kanamu kañ ko daan defee kookaa tax.
Dëgg la.
Moo tax loolu dafiy des ba nëgëni.
Waaye nag bu fekkoon jàng profession la boo xam ne dañ koy tuddee tailleur wala ñu ne mécanicien la wala métallique la, dañ lay wax ne la ay pàcc la ci, maanaam wàllum rajas ak wàllum mawlud. Bu fekkee da ngaa bëgg a doon jàngukatub awu, maanaam pàcc la ci biir njàng mi pour nga mën a jàng, pour mu yombal sax mën a jàng. Mooy boo nee bëri di dugg ci njàng da ngay tàmbalee rajas, ndax li ko waral mooy rajas yow kese la, te bëriwul jàngkat yoo xam ne ba ci ñi nga xam ne sax dem nañ ba bañ jël tudd ci njàng mi, am na ci ñoo xam ne am nañ faiblesse su jekki-jekki rek jàng, mënuñu ko.
Nga dañ cee jaarul.
Waaw, maanaam mënuñu, maanaam li mu bëgg a leeral mooy comme tey bu fekkoon ne dañoo kuréel fii tey jii rek, nga jekki-jekki ne ma jàngal ma njàngum bolok, maanaam royal ma Fallou Ndiaye, jàngal ma njàngum bolok mooy mi ñuy ser. Am na jàngkat yoo xam ne mënuñoo jekki-jekki rek daaj rek ñu awu leen. Boo digloo seen baat rek da ngay xam ne ñoom adapté guñ ci njàng mi, maanaam dañ seen baat dana tremblé wala ñoom ñuy lox, wala nga gis leen maanaam du dégg gi war a dikk wala loolu du am.
Dëgg la.
Maanaam faw ñu concentré wu rajas genn xasida ba dikk, maanaam bu doon entraînement la, dama naan la ba seen première souffle dikk ñu doog a mën a nekk carrément ci biir njàng mi.
Mooy dañuy dugal première daal doog.
Waaw, kon moo tax rajas moom dafa am maanaam sax ñaare jàngkat boo gis mu am kàddu wala mu mën a jàng carrément dëgg-dëgg sax, boo ko seetloo, boo ko laajee dëgg-dëgg, dina ne la ci rajas laa njëkke wala ci mawlud. Rajas nag moo ëpp foofu doole mawlud, parce que mawlud en général boo jëlee 12 personnes yuy mawlud, maanaam neuf yi yëpp seen baat neexul.
Dëgg la, ñuy àndandoo.
Waaw, boo leen beroon kenn ku nekk nga ne ko jàngal, maanaam nit dina yëkkati nga ne ko sëñ bi man ngaa jégal ma, baatam du neex.
Dëgg la.
Muy benn. Wa ilaa bu fekkee baatam neex na it, baatam du formé, maanaam pour mën a jékki-jékki ni cas rek wax ba mu àgg, faaw mu dagg.
Dëgg la, dëgg la.
Boo dee liir mawlud di nga boo da ngay gis nii ba ci ñi nga xam ne ay professionnel lañ sax, booy liir bu ñuy mawlud rek, boo da ngay gis ñoo xam ne dañuy yëkkati ba ci digg bi ñu noppi, mais ñi ci des ñoo ñi nga xam ne am nañ fond ñoo leen di mottali, moo tax loolu du feeñ.
Waaw, da ngay dégg ñoo xam ne yéen téye leen cat yi.
Waaw.
Ñee téye leen, ñee téye.
Ma ngoog. Waaye kon boo gisee foofu rajas moo ëpp possibilité pour nga gaaw a mën a jàng ci mawlud. Mawlud kat bii mawlud ba mu rajas kat bii rajas ba mu jàgg mu dugg ci kuréel di mawlud, fu mu fekk gaaye bu ñu sampee moom mooy dem, moom rajaskat bi.
Dëgg la.
Parce que booba plein air ngay jànge, entraînement lay doon ci yow. Léegi comme tey nga ma tàmbali woon tey di rajas fi, xam nga man yoruma ay rajo.
Dëgg la.
Voilà, loolu démb lay doon, démb nga koy wut. Maanaam boo doon jéem am njàng tey dugg ca ruqusee tàmbalee rajas rek di samp ca kaw foofa, loo fa amee boo ñëwee ci rajo yi rek da ngay xam ne maanaam dañ naan waa ji doon na entraîné.
Dëgg la.
Mais bu dee mawlud nag, li ma la ci wax léegi. Léegi nag ñaar yooyu soo ci jaaree moom itamit ba tey soo duggee ci njàngam awo comme ñun mi ñuy def, day yombal li ngay def.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga li ma wax.
Kon rajas daal mooy marxala bu njëkk bi nga xam ne faaw mu ne su cee bañ a jaar.
Waaw, maanaam mu gaaw rek mooy rajas mooy da nga doon fori ay doomi gerte.
Waaw.
Mawlud mooy da nga ko doon saaf ba mu ñor. Mooy tax soo ñëwee ci njàngum awo mi mooy nga wal ko tiga dege wala nga def ko nooflaay, day yomb.
Macha Allah, leer na nañu sëñ Ousmane, macha Allah, leer na nañ, leer nañu. Kon day mel ne loolu moom li nga wax léegi rek, da ngay rajas day lu munta ñàkk daal.
Lu am solo ci njàng la.
Mu ne su cee bañ a jaar, te li ko firndeel mooy buñ la joxee léegi rek, yaakaar naa jàng nga njàng moo xam ne naas naas lu woo te it meloo ne ko comme ni nga ko junjee léegi rek. Loolu day am lu koy maye. Moo tax ni nga ko waxee, kuréelkat yi da ci am ñoo xam ne seen baat du neex, am ci ñoo xam ne duñ dégg daaj, waaye àndandoo gi ñuy àndandoo moo ko waral. Sëñ Tuubaa nag daana wattandiku lu mel noonu, ndax day mel ne ci gàmm gi da wax nañ ne daana wax Sëñ Masamba yoralub yar ànd ak gaa yi, ku ngeen fekk muy jàng baatam neexut wala muy yàq na ngeen ko noppiloo, bu noppi ngeen bàcc bàccal ko. Daana wax ne it saa bu ma noppee ci xasida Na ci borom xam-xam yi jëkk a jaar, gannaaw ba borom baat yu neex yi. Kon day mel ne bëggoon na ci baat bu neex Waaw, moo tax kon njàng mi lu am solo la, lu mat di jàngat la, comme ni nga ko defee léegi.
lool.
Xam naa kon bala ñu ñëwaat Sëñ Saaliw nga yëkkati ak xasida. Waaw, incha Allah ñu doog a ñëwaat.
Alayhi sallam wal amra faaxam wal ajra azam fil asgiyaai ala al atiqi baabi tariqi axil wusuqi kullu ridaa'i ala al wasiri sayfil basiri ridal xadiri mujril xadaa'i ala diyaa'i axil ayaa'i xayru ridaa'i min sil baqaa'i ala alqaribi laysil hurubi ridal mujibi ma irtiqaa'i ala saaba sawil ijaaba yawmal kaaba rida sanaa'i ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaa'i rida samii'i ala aljamii'i yawmal xusuu'i yawma nidaa'i arbaabi xayri arbaabi dayri libaaxi mayri aw i'tidaa'i kullun sujaa la itibaa la rdifaa waqta rifaa'i ni'mal kumaatu ni'mal xumaatu idan amaatu bila ixtifaa'i bihim afawtu wa ma jafawtu bihim nafaytu saa iftira'i tanoo li xayri a'daa'u dayri bi husni xayri ma itira'i faaltu amuri la mabxi umuri ma li badri bilam dirai in yaqulu wala yamilu liman yasulu ma aljira'i ya sal jalali ya mutaali ya xayra wali ajib du'ai salli wa sallim ala almukallim wa dori azim wa sunwihai ala rasuli babil wusuli linayli suli a'maruha salli dama wasid salama waskur xilama li wa binai.
Yaasal irada, yaasal ifada, xalit saada lii bi'tinaa'i. Xin i'tidaa, sidni i'tidaa, sidni iqtidaa bila anaa'i, sabiq difaa'i bila jafaa'i, tayyib hasaa'i, tayyib xadaa'i, yaasal wujoodi kulli bijoodi, wajal wujoodi fawqa al-adaa'i. Habli widaada xulil muraada yaa man afaada bila kiraa'i. Habli burora xinil xarora abdan surura likulli raa'i. Waskur qilaami wahmad kalaami bila malaami wala imtiraa'i. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Zahzahta dayra lii qutta mayra faltakfi jawra lii man yuraa'i. Anqis ciyaali min addalaali wa bilalaali qalid shoraa'i. Xini citaaba xud lil kitaaba waqbal mataaba. Yaa sastraa'i yaa xayra rabbi xayri murabbi tayabta qalbi ba'da ibtidaa'i. Salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaazim bila intihaa'i. Allahumma bihaqqi wajhi llahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrihu bihadihi manzumati fi kulli waqtin wa hinin abadan. Wa hab li nazimiha ridaka al akbara fi kulli harfin minha wa hab li kulli man yaqra'uha sa'ad darin, amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Ousmane ci njàng mu am solo moom, waaye jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Yaakaar naa ni ma ko waxoon léegi rek, njàng mi wér na, neex na, te mboolem li nga doon leeral lépp daal daje na ci biir njàng mi. Day mel ne exemple nga ci biir li nga doon leeral moom, exemple nga ci yow.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Xam naa kon ñu teewlu ñu indi ñu ay publicité tuuti rek, incha Allah, ñu door a dellusiwaat ci jotaay bi ànd ak Serigne Salih ci tomb bi nga xam ne moo ci topp.